Tous les Sénégalais, asalaamaaleykum wa rahmatulah tous les Sénégalais. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, mais ñu ngi nuyu particulièrement la commune de Kër Massar bi ñu dénk. May sant di gërëm tous les patriotes du Sénégal, mais particulièrement madame la maire Khadija Mahécor, di sant l'ensemble des patriotes ici présents, di nuyu sunu bureau bi yëpp, surtout nag sama comité scientifique bi, di ay jeunes yu braves yu extraordinaire. Maa ngi nuyu mbooleem journaliste bu fi nekk, déplacé wu de loin pour ñëw acquérir des informations au niveau de la commune de Keur Massar Sud. May sant di gërëm les militants, may sant di gërëm les sympathisants. Di bëgg a dugg nag ci benn actualité, pour man sax dañ ko actualiser, mais war woon nekk actualité, mooy ki nga xamante ni tey mooy le maire de Dakar, ñu ko woowee Barthélémy Toye Dias. Mooy ku ñu bett, mooy ku ñu rusloo, mooy ki nga xamante ni tey mérité wul li ñu ko jox, parce que ndax am na conscience que ni moom mooy maire Dakar, ndax faluñu ko woon pour mu am arrogance, mais faluñu ko woon pour mu jaay indiscipline bu notoire, mais faluñu ko woon aussi pour muy def ni damay wax lu ma neex, di wax ni moom boy town la. Li ma bëgg mooy yàq dara boy town yi, parce que ñu xam nañu boy town ay borom idée lañ, ay borom xam-xam lañ, ay borom xel lañ, ay jàngkat lañ, mais ñu mën a sañse lañ, mën a sol lañ, te ñu intègre lañ, te civilisé lañ. Mooy un bon benn un boy town du ko xam ne c'est un vagabond, day wax lu ko neex, di saaga ay nit. Kooku def xamal bokk la si ñun, ndax ñun ci xam-xam la ñuy demee en fait. Deuxièmement, ñu am lu ñu metti, parce que réew mi, il faut que ñu xam ne injure publique délit la, infraction la, te nul n'est au-dessus de la loi. Mais dafa am ñoo xamante ni bi ñu faloo ba léegi, dañ ni ñoom dañu fexe créer benn stabilité ci dëkk biir Sénégal, ba le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko duñ gouverner normalement. Dañoo xamul li tax xamuñu mooy ñun ñooy garantir le projet. Ndax xanaa ñun patriotes yi et les sympathisants et les militants, xanaa war ñu am ñàkk fayda gu toll ni xeex lii ak Macky Sall, mu tegal ñu ay chars de combat, am ministre de l'Intérieur bon ni Antoine Diome, am lu fi yées ay Moussa Fall, ñu lañ nekk fi ñu xeex ak ñoom, dugg ci kaso, ñi ñàkk seen bakkan, ñi am ci ay blessures, ban jox leen réew mi ba pare ñoo toog nag croiser les bras, bàyyi ay petit anaphénomène femelle di def lu neex ci biir dëkk bi, naan dañuy déranger wala dañuy jëm a saaga. Loolu moom fi jàll. Te ñu wax leen ni lu ndaw, le président Ousmane Sonko kenn amul fayam, te maa ngi jël témoin sénégalais yépp. Li tax ma leen jël témoin mooy que ni yéen ñëpp gis ngeen bi ñu convoqué Barthélémy Dias tribunal, Sonko dafa def moo frappé jour boobu. Dafa ñëw ba ci moom, mu gaar oto moom Ousmane Sonko. Bi mu gaar otoom, mu wàcc oto bi, ni ko Barthélémy, mu ko naan mu ko toogal ci ginnaaw, man ma dem toog ci kanam. Ousmane dem toog ci kanam. Bi mu toogee ci kanam la moo ko fa dal, bal lañu dóor ci vitre bi. Heureusement moo tax ñàkkul bakkanam. Te tey bu ñàkkam bakkanam, ñun ñëpp lu ñàkk, te moom Barthélémy Dias jaru ko woon tey. Kon ñun li ñuy wax xam nañ ko. Kon ngor goog mu ko lebal, mu xëy fay ko njaam gu mën nii. Moo tax Sénégal yeeg booy taw la ñëpp xam ne Barthélémy Dias c'est un traître, mooy jaratul dara ci Sénégal. As néew bi coalition amoon, ñoo amoon ci yaakaar, këpp na yelwaan bi, parce que xanaa nit, un jeune du dem di jël sama carte, man la ma koy voter comme dafa indiscipliné, comme daa arrogance, ma koy voter sama carte. Loolu jeunesse sénégalais war na ko dépasser. Je pense que nag li ñu bëgg a jaay, ñun Pastef comprendre nañ ko, parce que li mu bëgg mooy mu ko dégg muy wax di ko bàkkoo, ndax ñu ngi fàttali histoire nag, histoire ak Ndiaga Diouf. Kon li muy bëgg a wax di ko bàkkoo mooy que ni def naa fi mbir, tribunal daan na ma, condamné na ma, mais dara fekkuma ci. Kon maa ngi continuer ci violence boobu, mais maa ngi continuer indiscipline boobu, indiscipline boobu noonu. Loolu lañ bëgg a jaay. Ñu koy wax ne ñun ko ñun duñ la wut ci terrain boobu, parce que ñun leer nañ xaj ñu si yow. Côté bi gën a ndaw li ñu ko def ci diggante at yi mujj yi, ki ci gën a ndaw mën na liggéey sa problème. Dégg naa ko nag muy wax ay menaces, di wax ne moom le 30 dina dem tribunal Tambacounda. Monsieur Barthélémy Dias, man Mouhamed Bilal Diatta nee naa le 29 man damay fanaan ji.
Ñooy ànd ma ak yow.
Te gis nga li ngay jaay, man dama tribunal de, parce que ñu ay républicain lañ.
Su la neexee nga dem tribunal, am nga ci droit, ñu amuñu problème boobu. Mais man damay dem soutenir les patriotes de Tambacounda, xaar leen ñu seen leader rek ñëw défendre ce projet, défendre leen. Bu fekkee nag fa ñëw wala yar ñu la bàyyi, mais boo ñu war a indiscipline ñu duma la, parce que ñun mënoo ñoo jaay dara lu ñu saf, mënoo jaay dara lu ñu saf. Bu dee fit ñoo la ëpp, parce que moo baal parti bi gën a complexe àdduna. Am nañ ay imam, am nañ ay doomu daara, am nañ ay doomu jàngu bi, église bi, am nañ ay cadre, am nañ ay militant, am nañ ay xeexat, am nañ lépp. Parti bu complet la. Ousmane Sonko nag bi nga bëgg nag def ko sa morom, àdduna du neex ba mu nekk sa morom, ndax yow maire nga, man maire laa. Te li ma wax nii dinaa dëgg sa bopp. Man la 29 man dinaa fanaan Tambacounda, man Bilal Diatta. Te luñ leen mës a wax ci Sénégal yi, xam nañ ni teg nañ seen bët. Ñun duñu waxantu di arrière wala ñu dellu ginnaaw ci li leen wax. Fii loo fi indi rek fekk ko fi. Bu dee da nga jaay war Far West, soyez les bienvenus, welcome. Ñun pare nañ ci lépp ak yow, ci lépp lañ pare ak yow. Dañ la wax Ousmane Sonko, c'est fini, le capitaine du projet gàtt na combat boobu noonu, te ci moom ngay yem, doo dépasser limite ma la tegal. Ak ku mën ki doon nag ci patriote, dama dal leen seen xel. Ku bëgg dem Tamba sax, mën naa tegal bus ngeen ànd ak ma ñu dem Tamba, amuñ si problème. Ñun dëkk bi dañ ko war a yar, dañ ko war a ci débat d'idées. Ousmane Sonko dafa am lu mu def si ñun. Xam nga Ousmane Sonko def si ñun. Ousmane Sonko bu ñu woon li ñu wax bopp dañ ko fay bàyyi. Dinaa ko sa waay moom laa ñu ko dama si yoon, gëmuñu la. Ousmane Sonko dañoo jaay Sénégal, présenté ñu Sénégal nii les jeunes ñu ko naan mun am leen amul ci Sénégal. Man sama jëm Ousmane Sonko amul njariñ. Ngeen waxtaane amul njariñ, mais ngeen waxtaane Sénégal moom njariñ. Ngeen bëgg Sénégal moom mooy le don de soi pour la patrie. Patrie boobu lañ Sonko jaay. Ñu nekk ay at digg type de politiciens yu nekk. Man politicien nga gis ci télévision mu jël 5 minutes mën la waxtaanal ci Sénégal, 5 minutes rek du ko def. Koo gis man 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 man, koo gis problème problème, mais Sénégal intéressé wul nit ñi. Te li doon yoon mooy Sénégal boobu moo war intéressé, moo war intéressé nit ñi. Parce que tey bu leen fàttali Amérique, taux de criminalité fa la ëppee, drogue fa la ëppee, lesbienne fa la ëppee, ngóor jigéen fa la ëppee, lépp lu bon lu sal Amérique la ëppee. Mais la ma tax ñu gën a développé? Nit ñi dañu posé question yooyu noonu. Lépp luy caaxaan foo Amérique la ëppee, mais lépp loo xamante ne mooy développement fa la ëppee. Lu tax loolu? Parce que dañu am amu ci patrie bi, gëm seen réew, bëgg seen réew seen biir xol. Na Sénégalais yi, les jeunes, les gentlemen, les gentlewomen, vous les nandite, vous les boy town, dama leen woo à ce que ñun ñëpp ñu bàyyi débat personne yi, ñu def ko ci débat réew mi, parce que réew moo am solo, Sénégal moo am solo. C'est le Sénégal qui est important. Ay nit am ay jëmm amuñu solo, surtout nag ay jëmm yu arrogant, ay jëmm yu xamul lu ñu leen jox. Donc naka nga yore maire capital? Ñu war a gis ñi ñëpp tey changement de capital, 52 milliards de budget, mënu see def dara lu tegu. Man mii wax ak yéen, maa njëkk a nekk maire bind Cour des comptes ni ko kay audité ma. Te nag loolu sax ngeen may ma ci ma taw si monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur le premier ministre du Sénégal, maa ngi lay ñaan en tant que sa maire, parce que ñun li ñuy prôné si ñu la war a jiitoo. Cour des comptes bind naa ko pendant 3 ans, maa ngi koy bind la pour ñu audité ma. Na ngeen ma dimbali yéen en tant que le président de la République et le premier ministre du Sénégal, na Cour des comptes ñëw audité ñu, man mii di maire, parce que ñun dañ ko soxla. Parce que li tax mooy dañoo woote le don de soi pour la patrie ak rupture totale et bu profond. Bu ñu paree nag, nañ def audité maire Dakar. Problème dudd ñun xam nañ ne xamante nañ ñun li ñuy woor, mais suñu salaire mosu man mosuma tiim bulletin de salaire sama àdduna. Xam bulletin de salaire dafa weex, xam dafa jaune, xam mosuma ko gis. Xam ni nag dañuy jël sa salaire di ko verser, di ko may ñi. Man dama mos a gis bulletin, dama ko gedd, dama ko may sama population, parce que dama liggéey ak amour. Ndax rus naa liggéey comme ça di ko fayeeku, rus naa di liggéey Sénégal di ko fayeeku. Ousmane Sonko ngi nii, est-ce que nit ñi xam nañ dafa may salaire premier ministre am? Yooyu moo war nekk débat yi, don de soi yooyu, sacrifice yooyu moo war nekk débat yi. Naka lañ mën a fexe ba jar nga suñu zircon bi, ba la plupart des jeunes ñu mën a rester ci réew mi, réew mi mën leen dundal? Naka lañ mën def ba waxtaanee suñu ressources halieutiques yi? Naka lañ mën a wax ba mu suñu gaz bi nga xam te ne tey ñaata jeunes ngay gis tey Sénégal ñu yóbbu leen ci débat politique, mais dem ñu yóbbu leen ci débat réew mi? Ñaata jeunes ngay gis tey Sénégal ñu mën la wax le contrat de Neymar, contrat de Lionel Messi, contrat yi xam nañ ni ñaata la joueurs yi fay ak fu leen xam nañ lépp, mais xamuñu suñu diggante Mauritanie bi gaz, mètre gaz cube ñaata la. Problème la ci réew. Da ngay ba gis ay jeunes yi dox naan dëkk bi dafa mel dafa dëgg, xamuñu seen budget réew ñaata la. Mooy Sénégal bi wër di wax nit ñaaw, di wax ci nit guddee ba tax boo ko laajee sa poids yaram ñaata, xamul poids, boo ko laajee groupe sangam, xamul groupe sangam. Loolu dafa war a jeex ci réew. Nañ jëm dund ci débat yu essentiel yi. Xool leen un exemple mën nañu jox. Afrique yëpp ba Afrique jeex, président Bassirou Diomaye Faye moo ci gën a yaru. May laaj ban président ngeen gis ku gën a yaru ab Diomaye Faye? Amul. Laaj leen ko sëriñ si. Mooy le président de la République moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est le président de la République Sénégal. Mais buy wax ak yow day mel dalaa rus. Su wax yow du sax si di xool la, day mel kuy lox. Ndax lan? Discipline, ndax yaru.
Xoolal le président Ousmane Sonko. Woon naa bépp nit ci àdduna bi, kan moom mos a gis le président Ousmane Sonko saaga saaga ci gémmiñam? Defee naa kii kon ku ko mën a génn na ko génn, amul mënta saaga nit, ndax am yar, ndax am dal, ndax am ngor, ndax am reconnaissance ci doomu aadama yi. Fal na fi ku ne, trahison bi la dugg na ko, mais mosoo dégg wax wax bu ñaaw ci nit. Mais koo xam du la saaga te foo tudd ko saaga ndey, loolu mooy lan? Billaahi wallaahi watallaahi, à part d'aujourd'hui, képp ku saaga Sonko ma dal sa kaw moom dinaa jaar. Amatul lu ma ci masla ak amatul lu ma ci mel ni coot ñu toll cetuwee. Te loolu ma ci lancé un appel solennel à tous les patriotes du Sénégal, parce que nul n'a le droit de faire la loi tant qu'il y a la loi. Mais nag bu ñu gisee ay injure publique tamit infraction te kenn woowu leen ci, juste amu ci dara, amu ci, ñu réglé ko suñu bopp. Ku mu saagaat Sonko nday, ñu dal sa kaw ak koo mën ci doon nag. Maytuma ko ma Samba, maytuma ko ma Demba, maytuma ko kii konk. Te ku weddi li may wax ni di dëggal sama ma dëggal sama bopp. Ñun bu ñu gis nga parti bu ñu amee yar, am éthique, am waa ndax ñi ñu bëgg a bëri moo tax sañu ñoo wax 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 bu ñaaw nit, sañu ñoo saaga nit, sañu ñoo xas nit, ndax suñu leader du ko def, Ousmane Sonko du ko def, du ko deflu. Mais pourquoi ay nit war a jóge fi di saaga ndey ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko, après di saaga Ousmane Sonko ndey? Fu ñu ko teg? Arrogance ou indiscipline la. Yaa ngi war a servir un très bon exemple. Xale yu ndaw yi, ñun suñu la ñu xool, ñu ñëw si exemple ba ñu mu saaga ëllëg, xale dañu war màgg saaga. Sëriñ si ñu la ñu xool, abbé si ñu la ñu xool, képp ku nit ku baax Sénégal ñu ngi am nga référence su ñun, am nga cofeel su ñun. Kon ñu dañu war a servir wane très bon exemple. Ba pare ma rappelé waa ndaw ñi, nañ leen def des mobilisations et des mobilisations. Man mii di wax ak yéen, xam ngeen du ma candidat, da suñu parti def cumul de fonction, mais le 2 novembre maay def fi ngandam meeting fii Kër Massar, meeting bu ngeen mos a gis. Invité naa képp ki patriote Sénégal le 2, samedi le 2 novembre maa koy def fii. Te xel jaamee ko dina ñëw, incha Allahu rabbi. Kon ñu xam ni ñun parti bi ñu yor, parti bi ñu yar la ci amour pour Sénégal. Ousmane Sonko, boo gisee ñu am ci moom cofeel bi mu jaral suñu life, parce que li mu def si ñun la, daf ñu jaay patrie bi. Bu ñu jaayoon boppam, duñ ko topp, duñ ko gëm. Mais dafa am ngor. Ousmane Sonko wan ni yéen bu ngeen ma bëgg. Ousmane Sonko dafay gêné wu ni toog naan ko yaa fi ne bëggul. Loolu la gën a mëcc àdduna. Ma wax leen ko tey, li ma gën a bëgg mooy ku comprendre li mu woote idéologiquement, mu xam que Sonko Sénégal la bëgguloon nit ñi, te bëgg Sénégal rek mooy fay na nit ñi dellu ci Sénégal di waxtaanee Sénégal. La moo tax bu ngeen gisee suñu meeting, ñun du ñun ñoon def drapeau Pastef. Parti boo ko mu yor drapeau Pastef, bokkul Pastef. Boo nekkee suñu meeting, li ñu yor drapeau Sénégal, le vert, le jaune et le rouge, parce que dañu war nit ñi ñun Sénégal moo ñu tax a jug. Débat télévision yëpp dafa nekk uniquement pour le Sénégal. Ñu jaay ndaw ñi Sénégal, ñu bëgg loo ñu Sénégal ba Sénégal jariñ suñu bakkan bi su ko suñu life. Kon ci yooyu la ñuy xaar Sénégalais, ci yooyu la ñuy xaar acteurs politiques yi, def ko ci ay débat d'idées, ay débat yu intelligent, ay débat yu servir, yoo xam ne c'est servable. Mais tey fekkee ne yow da nga nekk un maire, ñu naan la maire de Dakar nga, te yow mun loo xam sens de responsable bi nga gàddu, loo jar ci ñu la koy dénk. Ndax ñun bi la koy dénk, dañoo réparer benn injustice bu ñu gisoon régime fi nekk moo la ko bëggoon teg. Lu ñëw ki suñu leader def ay sacrifice énorme ba ma ban dara su ñàkk bakkanam, je dis bien, parce que ku ñëw ñu la wàcc oto bi nga wàcc, moo toog ci ginnaaw, mu toog ci kanam. Bi ñu tiré bal bi, verrouillé na nga moom, bi ñu tiré bal bi kay ci biir Ousmane Sonko la def, mu ne fii Ousmane Sonko day ñàkk bakkanam. Mais ndax Barthélémy Dias bi te jaan Ousmane Sonko ñàkk bakkanam? Mais Sonko def ko pour Barthélémy Dias, mais da ko def pour ay valeurs yi ñu doon xeex moom, ci ay valeurs yi ñu doon réincarné. C'est même valeurs yooyu nag lañ xeex ba léegi. Yow nga bëgg ko jëlee ko sa morom, du mos a doon sa morom. Bu dee mbooloo ñoo la ëpp, bu dee sañ-sañ ñoo la ëpp, bu dee fit tolluñ catuwe. Kon bu ñu joxante cër, dañu war a joxante cër. Monsieur Barthélémy Dias, jox ñu cër, ñu jox la cër. Encore une fois, et c'est la dernière fois que je t'avertis. Li nga mën yëpp nag, mun naa miiram dañu ma xam-xam nañu la may wax. Da fekk nag ñu nekk ay républicain kese, ñu bañ nga fi ñu bëgg a yóbbu pour élection bañ am. Comprendre nañ ko, mais élection day am par force, élection day am par force, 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 incha Allah rabbi day am par force. Kon ñun ñoo woo Sénégalais yi ci dal, ci sérénité, ci jàmm ak ci conseil, mais ci ak ci fulla ak fayda. Président Ousmane Sonko du ñu nangooti mbindeef ci àdduna di ko wax yéen wax yi déplacé wu, ndax ñun mën nañ ko faj. Moom du génn, mais ñun ñoo koy faj, te du ma ci laagu kenn, parce que nag bu fekkee ni dañu am justice fii Sénégal, nul n'est au-dessus de la loi, la loi wax, nul n'est au-dessus de la loi. Ku fi def infraction, nañ la convoqué. Injure publique lan la d'infraction? Mais pourquoi mën ko def pa génn taxaw di waxal leneen? Kon ci laa bëggoon wax Sénégalais yi. May nuyu di sant di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Fekk amul question mun tontu. Dafa am question.
En français.
Voilà, pour les élections. Waaw, pour les élections aussi, ñoo ngi ciy invité ñëpp. Ñoo xam ne ñun maa ngi sant, maa ngi saluer aussi tamit démarche Déthié Fall, parce que lu ko nit mënti waxal donte Sénégal nag lu ñu wax duñu dox bu dem ci idée, ci ay critique la ñuy nekk chaque jour, mais li ko nit mënti waxal, Déthié Fall Ku ne xam na ni ñu ëpp valeur ci géopolitique bi la bokk, donte nag ñun ne pas fi ñun am na te fi ne tiiram pour ñëw rejoindre ñu. Loolu da nga ko koy saluer, da ko di ko donc suñu grand la, ku yàgg taxaw la, ku yàgg ànd Ousmane Sonko ci ngor la. Kon ñun mënuñu wax une chose au contraire, mosuñu leen dégg ñu wax di Fallou Niang te mosu am, incha Allahu rabbi. De même que le cas de PUR, parce que dafa am loo xam ne demande sociale pour Sénégalais yi la. Ñuy nuyu suñu sëriñ baabu di sëriñ Moustapha Sy, suñu sëriñ la, suñu xarit la, suñu kilifa, suñu lépp la. Ñuy wax ni PUR ak Déthié Fall, loolu demande sociale bi ànd ak Pastef, parce que dañoo am ay valeurs ñëw nduróole, nduru ay couleur parti, nduru ay drapeau, nduróole lépp, di réincarner même la ñuy réincarner, ñu koy réincarner. Te ñun yooyu, incha Allahu rabbi, le président Ousmane Sonko dina ci dox jéego ak le président Bassirou Diomaye Faye pour que yooyu ñoo xam ne Sénégal ñoo ko soxla, ñu ànd ak ñoom liggéey réew mi, parce que réew mi da ko war tabax. Ñu wàññi politique bi, bàyyi couleur de parti yi, mais ñu taxawal drapeau Sénégal bi ñëpp bokk, kenn ku nekk téye ko pour servir Sénégal. Nangu woon naa tey nga nekk un opposant wa nga nekk un moyen Dakar, mais nga proposé, mais jamais de proposition. Mosu leen gis Barthélémy Dias def proposition. Yàlla nañ ko autorité ci pavage te incha Allah le 2, incha Allah dinaa la wax lan la bokk ala Bassirou Diagne. Salaamaaleykum.
Département bi.
Waaw, pour le département de Keur Massar aussi, ñoo ngi ci lancé ñëpp. Gis nga ñu bëri naan Pastef département Keur Massar dafa bëri problème. Problème amu fi, parce que ñu ëpp amul Sénégal mooy Pastef Keur Massar. Amul boobu nu mu toll noonu idées yi toll noonu, noonu la personne yi toll. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis na liggéey rafet yi nga ci def. Di sant Waly Diouf Bodiang, sant bu am solo, di sant Seydou Diallo, sant bu am solo, di sant l'ensemble des candidats yi fi nekk ak candidats yëpp, ñeen nuyu, di leen wax ni incha Allahu rabbi le 17, incha Allahu rabbi, ñu dégg monsieur le député, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci beaucoup.